Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal ahdaai kulla daai. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu borom bu baax, gërëm ko bu wér ci jotaay bii nga xam ne defal nañu tawféexu fekke ko ci ron kilifa bu tedd gi nga xam ne amuñu fayam, ni ko jëwriñ Yankoba ubbee ci waxtaan, muy sang bi Cheikh Moussa Touré. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Yéeneem ci waar wi nga xam ne mi ngi ci liggéeyal sëriñam, kilifaam Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, Yàlla defal ko ci ni mu ko bëggee ba kawe njortam sax ci barkeb Cheikh Moussa. Di barkeelu ci ay kàddu rek, ndax fii jëwriñ Yankoba waxee mu am solo lool. Gannaaw buñ ñaanalee mboolem mbokku taalibe yi ci yéene bi nga xam ne sang bi am na ko ci liggéeyal suñu borom, liggéeyal lislaam, liggéeyal Cheikh Moussa, te muy génn liggéey rek, Yàlla defal ñu tawfeexu jekku ko. Liggéeyal Yàlla lim laaj, Yàlla nañ ko Yàlla may, muy gudd fan, wér ak wërsëg. Bu fan wi guddee, Yàlla na gudd ci Yàlla. Wërsëg wi bu yaatoo, Yàlla nañ ko delloo suñu borom. Wér gu yaram gi Yàllaa koy maye, buñ ko joxe Yàlla nañ ko delloo. Ba seytaane du am ci ñun benn wàll, bakkan du ci am benn wàll, àddina noonu, bànneex noonu, lépp di Yàlla yi kese, biir ak biti. Ndax ku Cheikh Moussa defar, defe naa lii mooy sa taxawaay, waxtu doon leneen. Dafa ñëw wuutu Sëñ Tuubaa ci defar, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne loolu rek a nekkoon liggéeyam ci kaw suuf. Muy ko mat a jàngat nag, ndax jëriñ Yankoba laal na ci lu ama am solo. Sëñ Tuubaa boo seetloo buñ koy waxtaanee, daanaka lu baree bari day mel ne kiy wax daf la ciy bëgg a wax lu la yéem rek. Te nit, rawatina ñun ni ñuy déggee, buñ yéemoo dañ lay daal di ber, jàpp ne na nga mel jomb nañu, la nga man mënuñu ko, la ngay wax duñ ko wax, la ngay def duñ ko def. Te loolu njuumte lu rëy la. Te naka jekk kilifa gu Yàlla meloon noonu daf lay teel a artu ci nga bañ koo def noonu. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci bëkk néegi Sëriñ Tuubaa la bokkoon, di ku ko jege lool. Moo nettali ci Irwaa Nadim naar boo xam ne li doon pas-pasam mooy jël bakkanu sëriñ bi ci gànnaar. Nga xam ne dugg na ci néeg Sëriñ Tuubaa yor jaasi ba génne ko ci gobar gi xàcc. Bi mu xàccee ci la lonk ci xayma bi, am taalib bu ko fa fekk wadd ci kawam, jëflanteeg moom. Bi ko Sëriñ Tuubaa yëgee daf ne suturaal ko. Am kuréel bu doon génn, mu jël naar bi boole ko kuréel boobu ànd ak ñoom ñu génn, mu suturaal ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na naar boobu am nay jamono daan na siyaare si Sëñ Tuubaa Njaaréem. Boobu Sëñ Tuubaa jóge na gànnaar bañ téye ko résidence surveillée Thiéyène, ba téye ko résidence surveillée Njaaréem. Naar bi bëggoon a jël bakkanam di ko fa siyaare si. Sëñ Tuubaa nee na daan na ko wax naa ko: yaa saaxiba sayfi, yow borom jaasi ji. Mu ne ko déedéet, neel saaxibul ixmaaq, mooy borom ngémmante gi, borom ngëlëmte gi, ki gëlëmoon. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na dox na ci mbeddi Thiès ba dajeeg naar boobu, ànd ak mbokku taalibe yu bari. Mu leer ko ne bu ne woon naar bii lii moo nekkoon pas-pasam ca gànnaar, xam na ne taalibe danañ rey kooku, waaye dane bu fekkee def na loolu, ana jikkoy sëriñ bi. Loolu li muy tegtale mooy mag ña démb dañ koo defoon royukaay, xam ne kilifa gu mel nii ku ko ronu, jëfinam, doxalinam, dundinam war naa mën a jeexital ci yow ba nga xam ne foo yendu day mel ni moo fa yendu, foo fanaan day mel ni moo fa fanaan, parce que moom mooy yekk boppam ci yow ba ngay moom ci biir ak ci biti. Donte nag mën nañ koo ber moom, ndax ku beru la ci fànn yu baree baree bari yu ko Yàlla jagleel, waaye am na ci wet goo xam ne nag ku ci ber sëriñ bi, yow koy roy, yow noo bëgg a mel?
Xel nanguwu ko. Te daf ñu cee dal lool. Benn magu murid dafa wax ne bëgg Sëñ Tuubaa baax na lool, waaye li muy baax baax baax, dégg Sëriñ Tuubaa ko gën. Sëñ Tuubaa mën nañ koo bëgg te duñ ko dégg. Buñ ko déggul, bëgg gi mënuñoo wommat ba leeralal ñu nan la ñuy jëriñoo ci sëriñ bi, njëriñ lu mat sëkk sëkk sëkk. Mbëggeelu kese mënu ko. Moo tax gannaaw boo bëggee te muy dëgg ci yow, li la war mooy wutil xam-xam, xam kii nga bëgg lan la bëgg, lan la bëggul. Su ko defee nga mën a topp li mu bëgg sax ca. Loolu nag dafay gën a yokk sa cofeel ci moom, cofeel gu lay jariñ. Waaye am na cofeel guy lor. Cofeel bu ko xam-xam boo matul rek mën naa lor borom, parce que da lay def loo ba def loolu loo manul, te su boobaa na nga ko defee baaxul, du la jëriñ. Te it ka nga ko doon defal bu ñëwee yedd la, ndax dafa tegul ci xam-xam. Bari na ñu dal. Moo tax daan na wax ne àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, Sëñ Tuubaa nee na aw ma jooja àjjana, ku ko dégg fenn nee na boo yeboo dem fa. Kon du wax lu la neex, du def lu la neex, waaye moom ni mu ko bëggee ak ni mu ko rëddee noonu lañu war a doxalee. Te nag ni mu ko bëggee ak ni mu ko rëddee néew nañu ko xam. Ñu ci baree bari njortu rek ak déglu koo xam ne xëy na moom ni mu gëstu jee, yow boo gëstu ji woon ni moom jëlee fa lu gën a rafet lim lay wax. Te bëri nañu ci yaafuus. Am na koo xam ne yaakaar na ne li mu war a xam ci Sëñ Tuubaa yëpp, kuy waxtaan ci yoon wi moo ko war a wax. Fekk ne kiy waxtaan li ko saf lay dem gëstu ji. Sëñ Tuubaa géej la, li ko neex lay gëstu ji. Mën na faa bàyyi loo xam ne moo la ëppal njariñ yow fuuf. Te boo demoon gëstu Sëñ Tuubaa di nga xam ne kii fi muy waxee yow la nga gëstoo ko gën fuuf, te bu doon yaay wax foofu ngay waxee moo ëppal njariñ ñiy déglu. Dangay faral di wax ne Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla beree loolu da koo tamponné, jeex na, du jëm suuf mukk mukk mukk, kaw la jëm. Ku yaakaar ne say wax moo koy yëg da ngay nax sa bopp. Kaw la jëm ba faw. Waaye li ëpp solo ci biir li ñuy wax mooy ñun buñ doonee ay taalibe Sëñ Tuubaa, nan la ñuy fexe ba jëriñ ci sëriñ bi ak nan la bëggoon taalibe yi mel. Sëriñ si it maanuwul ci ñoom, leeral na lan moo leen war seen diggante ak taalibe yi, leeral itam taalibe yi bu ñu amee sëriñ lu leen war seen diggante ak ñoom ngir ñu mën a jëriñ. Waaye yu ci baree bare dañ koy làq ci bare. Moo tax ma ne géej la. Sëñ Mbàkke Buso benn waaye dafa ñëw ci moom am lu mu koy laaj ci yoon wi. Sëñ Mbàkke Buso ne ko foo féete, maanaam foo jébbalu? Mu leeral ko ne ko maa ngi jébbalu ci barab sàngam. Mu ne ko Sëñ Tuubaa géej la, li nga may laaj nag tefes gi ma féete daf fee xewul. Loolu mooy maam koy laaj. Mu ne ko tefes gi ma féete xewu fa. Li ma ci bëggoon wax mooy sëriñ bi géej la, kenn ku ne ak fa nga ca toog. Waaye géej gi lu mu yëngu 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 am na loo xam ne mooy cosaan, te mooy li Sëñ Moussa Ka wax. Sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Xam boromam gi foo mën a féete ci tefes yi, war ngaa fexe ba mu rogalaat rogalaat ba tàbbi sa dënn, nga di ko dund biir ak biti. Te mu nuru lu jafe lool, ndax dem na ba tey kuy woote wane taalibe la di ko weddi. Xam Yàlla ñu ne Yàlla kenn du ko xam, àgg ci Yàlla, Yàlla kenn du ci àgg. Buñ xamul Yàlla, àgguñ ci Yàlla, fuñ jëm? Ñu ngi tuumaal du sëriñ bi di boo nee taalibe diw laa, Yàlla kenn du ko xam, Yàlla kenn du ci àgg. Yow loo doonee taalibe ak fu mu la jëmee moom sëriñ bi? Doo àgg mooy jëmul ak yow ci Yàlla. Doo xam Yàlla mooy kon xam la Yàlla taxu koo jóg moom. Loolu ku ko tuumaal Sëñ Tuubaa yaa ngi koy tooñ. Lii képp ku indi woon yóbbu jaam ñi ci seen borom. Moo tax boo seetloo yoonu murit bi muy taxaw ci Mbàkke Kajoor sax, mbooleem waxtaankat yi lañ lay wax mooy sëriñ bi dafa tas daara, sampaat daara joo xam ne li ko tax a jóg mooy àggale jaam ñi ci Yàlla. Kon kay ku sóobu lan mooy sa pas-pas ngir bëgg a àgg ci sa borom, gindeeku ci sa borom? Sëriñ bi lum daj lii moo ko daj loo. Moo tax sang baa ngay wax démb rek ne bis bi du bisu shariatu, bisu aqiqa la. Shariatu taxut a toppe comme nii ñuy toppe ci taalibe ak sëriñ, déedéet. Shariatu ki ngay gëstu daaray alxuraan la jëm, sëriñ bu jekku fiq la jëm. Waaye jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira ngir bëgg a àgg suñu borom, loolu shariatu taxut, xaqiqa tax. Moo tax boo seetloo seen diggante ni ngeen di doxee, jullil, wooral, asakaal, ajal Màkka ak nangam ak nangam, boolewu leen. Moo tax boo jébbalu ci sëriñ ci tariixa rek mooy la deel jullee ko woor, yow dal ca war a fekk di xanaa doo jullit. Dangaa julli, woor, asaka, nangam nangam, sax ci ba yëg ne am na lu la manqué, ngay wuti ndollal. Kii wut si ndollal nag buñ ko joxe ñaatee la nga xam ne moom la indaale, war naa xam ne dafay boof yàgg fa rek, waaye du fa jëlee ndollal mukk ci àddina. Fa mu jëm ak yow fekk na nga nekk ci fonkal sa ndey ak sa baay. Ku fonkul ndey ak baay lu ci ba dañ la koy naxee rek.
Ngir xamal la ne ndey ak baay kilifa la, te duñ dox sa diggante kilifa kooku. Te dañoo gis ne nit baaxoo naa jébbalu, lañ def ci moom dox digganteem ak ndeyam ak baayam. Ñu teel a dalal sa xel ci ne du ma dox sa diggante ak sa ndey ak sa baay. Fekk ne mag ñi woote woon démb, yun saa sam sax fa lañ koy waxee. Def na ci saxaaba yi loo xam ne am na ci saxaaba yu jàmmaarloo woon ak seen waajur, parce que lu tax yéeféer lay doon, bëgg laa gàllankoor ci lislaam bi nga tàbbi du sotti. Su boobaa waajur day dugg foo xam ne fu xat la, Yàllaa ko ëpp àq fuuf ci doom fuuf. Moo tax mu ne topp leen, rafetalal sa kem kàttan, waaye buñ la bëggee bokkaaloo sa borom lànkal, du seen cër. Te gis nañ ne nit daana topp sëriñ jàmmaarloog waajur. Te mën naa am jëriñ xuma day wax lu am solo, xale day génn ci mbedd mi for lu ama am solo, mu leer ko ne njariñam la, njariñu waajur la, njariñu waa kër gépp la, mu dugg ci biir kër gi rek waajur na ko sànni. Te moom xam na ne waajur bu ko koy sànni loo njariñam mi ngi ci moom mi ko yor, njariñam la àdduna ak àllaaxira, ndax dana ko sànni? Waaw, ko sànni de. La waroon naa mooy ni ko sang bi waxee, nañ waxtaan. Yow yàgg ngaa génn di, yàgg ngaa saafonteeg ñu bari, yàgg ngaa dajeeg ñu bari, waaye loo fa jëlee waxal. Dañ ne doom bu fekkee sol na dàll waajuram mu jot ko, suba waajuram na ko bàyyi xel ci xel, na ko bàyyi xel ci xam-xam, na ko bàyyi xel ci lépp, mën di diisoo moom. Xataa ni mu yoree kër gi sax doom mën na cee xam lu gën a rafet, waaye dañuy tëj bunt yi mel ni waxtaan wartaan, fekk ne waxtaan waroon nañ mën a am. Doom mën naa génn for ci mbedd mi loo xam ne waajur yàgg naa génn te dajewul ak moom. Te di nga ko gis, bëri na ko denc million, waajuram mos ko yor 500 000. Yàllaay defee nii, nii muy doxee ci saayir noonu lay doxee ci baatin. Nit mën naa daje kilifa mu yekk ci moom loo xam ne nekkul ci waajuram. Dal na yonent Yàlla Ibrahima ak waajuram kasa. La muy tegtale kon mooy ndollal war naa mën a am. Te nag sëriñ su matee sëriñ, ndollal bii lay def ci ko ki ko wuy si. Moo tax Maam Cheikh Ibrahima Fall borom dégg gu rëy gi dafa am ku jébbalu ci moom, nijaayam wër si ko, wax ak moom, wax ak moom ba ne ko du fi jëlee dara, ndax ndeyam a ngay jooy rek, du fi jëlee dara. Yéen saa saa moo wax ne al jannatu taxta aqdaamil ummahaat, àjjana mi ngi ci ron dëggul ndey. Mu ne ko yéexee a doom, loolu ba ko yonent bi wax, ndey ju mel ne man ak sëñ Bamba tax muy wax. Mu ne ko xanaa xamoo ne am na ci ndey yi yoo xam ne sawara lañ jëm. Mu ne ko ndey ju jëm sawara, àjjana nan lay nekkee ci ron dëggoom? Waxu ko dëgg. Mu ne ko ndey ju mel ni man ak sëñ Bamba tax, dañ lay hëmb ci lislaam, himbi la ci lislaam, samp la ngay def di dindi te kenn du ci mën dara. Loolu nag mi ngi ko nampee ci sëriñam Sëriñ Tuubaa. Moo yare, moo tàggate, liggéeyal kilifaam mu yón saa salaam liggéey bu rafet ci beesal sunnaam. Wa sunnatoo insha rabbi ubayinu, li ma tax a jóg mooy beesal sunna yón saa salaam. Moo tax yoon wi daray bidaa nekku ci. Tasawuf sax boo ko jàngee ci Masaalikul Jinaan, bokk na ci ponkam, ci arkaanam mooy ijtinaabul bidaa. Moo tax ba demee ci yenn ci borom xam yi naan tasawuf bidaa la ak nangam nangam bidaa, ñoom ñoo xamul luy bidaa. Dafa bokk ci sàrt tasawuf, lépp lu méngoowul ak yonent saa salaam, lu mu jàngalewul, defu ko, defloowu ko kenn, yow da nga koy seexlu yow bu dee suufiyanke nga. Waaye ñàkk a xam sëñ bi liggéey bii ca la nekkoon, dëkk bii moo tax mu sañ sañtul Tuubaa lu dul ngir ñin ñi fekk su ko fi, mu tarbiya leen, tarxiya leen. Wajalhu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Gis nga fikra bi ñuy faral di wax, na nga ko def barab boo xam ne barabu sàkkukaayu xam-xam lay doon, barab boo xam ne barab bu ñuy xalamee la di settantal suñ diggante ak suñ borom, nekk barab boo xam ne dañ fi amee dégg-dégg, dégg-dégg goo xam ne loo jàng ci alxuraan mën koo dégg déggin wu lay jëriñ sa diggante ak sa borom. Loolu nag bu màgg ci baatin amul du sotti. Bëri na ko jàng alxuraan bu ko firee gàgg, bu koy firi di gàgg, noo ko déggee, noo ko gisee, ci ngay xam ne xamul lu dul yax bi, waaye yuq bi ci biir xamu ca dara, parce que yuq bi ci biir dafa am fu ñu koy naanee. Loola waral nit ki jàng alxuraan bañ ne xaafis la, mu daal di laxasaat seeti sëriñ bu ko dimbali ci alxuraan, parce que bëri na lu mu ci jàng lu mu déggul. Boo dajeeg sëñ Tuubaa nag, ca la lay yar di la tàggat. Dégg nga mu wax ne dalla alayal ulama wal awliya man laa yazaalu xuwati wa awliya. Yàlla mi dul deñ mukk di nekk sama kàttan ak sama pexe, tegtal na ci man ay boromi xam-xam ak i waliyu. Waliyu jébbalu na, borom xam-xam jébbalu na, ñii nag lu ñuy wut? Jar naa leerlu. Moo tax may wax ne démb mag ñi dafa amoon lu ñu doon wut ci seeni sëriñ. Tey nag Taalibe yi tey ñu ci baree bari wutuñu dara, moo tax bu leen fa dara fekkul it xaaruñu ko. Waaye ndax nii la war a demee? Taalibe dafa war a am lu ko tax a jóg. Masaalikul Jinaan boo ko jàngee xam ne taalibe war na am lu ko tax a jóg. Boo jàngee xoqal bukaawu xam ne taalibe war naa am lu ko tax a jóg. Fa maqsadun wa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuxaat. Jubluwaay moo jiitu ci li war a tax a jóg taalibe. Day am jubluwaay. Bi ngay wuti sëriñ, luy sa jubluwaay? Gaa yi jébbalu, may naa jébbalu fii xumb rek, sikar sa fa la gën a neexee, nangam ak nangam. Jubluwaay bii foo koy fekk ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa. Ñooñu dañoo jébbalu woon ngir bëgg a àgg ci seen borom, ngir bëgg a xam seen borom. Moo tax dégg nga sëñ Moussa Ka: ku ñëw ci man ngir koom yeeg saayir si, ma jox la yooyu sama baatin dellu si. Am na ca ñoo xam ne danaa leen sër bi, am na ca ñoo xam ne danaa leen folli rekki leen seen sët sax gàlli, waaye am na ca ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm, ma boole leen ak rabbu. Fii la Sëñ Tuubaa jëm, mooy ci suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu la sanc Mbàkke Kajoor. Ñuy jébbalu di jébbalu. Ki njëkk a jébbalu ñu ngi koy wax sëñ Adama Guèye, moo njëkk a jébbal boppam sëñ Tuubaa, te moo ko magoon ci at. Moo tax sëriñ bi at yi soriwul, loolu tey nga koy dégg. Kii moom a gindi, kii laa doxal sama diggante sama borom, te xëy na yaa ko mag. Ki njëkk a jébbalu ci yoonu murit ci at moo mag sëriñ bi. Waaye boo demee ci baatin li nga xam ne sëriñ bi kilifaam la, te looloo tax mu jox ko boppam. Noonu lañ koy toppee, noonu lañ koy toppee ba Maam Cheikh Ibra Fall mooy 40eelu njébbal. Sëñ Tuubaa woote ne daanaka lu jege at, 40 nit ñoo ko topp. Waaye dañul di dolleeku, dañul di dolleeku ba sëriñ bi tuxoo Mbàkke Kajoor gi mu wootee yoonu murit, ñëw Mbàkke Bawol gi mu gane jamono. Foofu la waxee woon Maam Cheikh Ibra Fall ne ko Yàlla suñu borom jenn jëmm la, da nga koy ut ci benn barab ba am ko fa, am ko fépp. Ba Maam Cheikh Ibra daan def kër gu mu dégg ku sant Mbàkke rek, bu demee baleel la, toppatoo la barab ba, lu ñuy root mu root, lu daanu mu yëkkati. Sëñ bi ne ko li ngay def baax na lool, loo ci jublu? Bëgg lu baax. Mu ne ko du noonu, Yàlla suñu borom jenn jëmm la, da nga koy wut ci benn barab ba am ko fa, boo ko fa am ko fépp. Yàlla duñ ko wut ci barab yu bari, daa am foo koy wutee ba am ko fa. Boo ko fa xasee ba am, di ko wut ci fépp, di ko wut ci ñëpp, di ko wut ci lépp lu mën a doon, parce que gindeeku nga, doo jaax suñu bopp. Waaye boo ko teelee tàmbali, boo xefee mën ngaa dajeeg loo gàllankoor. Taalibe dañ koy yeew ci barab ba defar ko ba mel ni mu war a mel, boo ko tekkee fu mu dem mooy soppi, waaye kenn dootu ko soppi. Loolu ko sëñ bi jàngale. Moo tax boo demaatee ci biir njàngaleem sëñ Tuubaa, wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa, mu ne ni mu koy tekkee mooy wut Yàlla ci ku ne, wut Yàlla ci fu ne, wut Yàlla ci lu ne, dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii. Waaye loolu day fekk nga yegg. Waaye boo yeggagul, sampul ci sa diggante ak sëriñ bi képp, yaag moom, yaag moom ba mu cëppale ci pays suñu borom. Bu la yeewu woon ne la dëkk baa ngoog, fu la neex duggal, foo dugg yaay soppi, waaye kenn dootu la soppi. Waaye bu loolu amagul nag, saafonte la ak moom teyam fa. Mooy Mbàkke Bawol boobu ba mu fa bàyyi ko ci la sanc dëkk bi njëkk a sanc, tudde ko Daaru Salaam. Moo tax léppam jàmm la. Te xoolal liñ ko tuumaal. Ginnaaw bi mu sancee Daaru Salaam, ci la soogay sanc dëkk bu tedd bii di Touba, gënal ko ci mboolem dëkk yi, Yàlla gàllankoor ko ci. Moo tax suñu borom ak a nattu sëriñ bi. Moo tax dégg nga la mu wax ci Munawwirus Sudur: nabaxtukum maan ala kadin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ laa jànkoonteel njëkk may am ngërëm loo xam ne ngërëm lu sax la. Moo tax ku bëgg ngërëm te yaakaar ne waroo sonn, waroo jaar ci jaar-jaar yoo xam ne yu tar la, yow la ngay wut moom leneen la, waaye du ngërëm, rawatina ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Sang bii da koy faral di wax, koo dégg ñu ne borom barke la, teg ca xaw naa dee, sonn mënta ñàkk. Te sëriñ bi daanaka dundam boo ko seetloo lépp noonu la demee, coono yu bari, coono yu feeñ digganteem ak nit ñi, coono yu feeñ digganteem ak boromam, ci natt yu tar mu dégg ko te jëmmi suñu borom képp tax. Moo tax Tuubaa li mu koy bëgg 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 bëgg, juróom-ñaari at képp la fi am. Suñu borom xamal ko ne ko li ngay wut boo ko bëggee faw da nga génn dëkk bi. Yéen saa sam wax looloo waral sëñ bi génn Tuubaa, daal di dem Mbàkke Baari. Mbàkke Baari boobu fa la génne wuy ji tubaab bi. Boobu ñoo ngi koy ruuxaleeg moom bu baax a baax a baax. Am fu ko sëñ Moussa koy wax, seytaane dem ruuxale koog nasaraan yi, naan leen jihaat lay fexe fi Suudaan yi. Parce que boobu ñi fi jaar jàmmaarloog tubaab moo bari. Maba Jaxu jaar na fi ba jàll, Cheikh Omar Foutiyou Tall jaar fi ba jàll, sëñ Ahmadou Cheikhou, ku ci am mbooloo woote woo lislaam, boo xefee rek mu jàmmaarloog moom, parce que tubaab bi daa am lu bëggoon ci waa réew mi, te li mu bëgg ci waa réew mi, gis na ne jullit yii di sëriñ bu seen mbooloo baree, liñ bëgg ñoom ñaar bokkul. Te ñaar ñoo xam ne seen bëgg-bëgg bokkul, buñ dajee ci benn pàkk, Jàmmaarloo mën naa am, waaye sëñ bi yeewu lool. Moo tax ma ne nañuy xalaat dimension niteem moom sëñ bi. Contexte bu mel noonu, nan la def ba taxawal fi dëkk boo xam lu mel ni Touba, doo fi gis infrastructure boo xam ne colonisateur bi moo ko fi def, doo ko fi gis. Boo demee Dakar mën nga ko faa fekk, boo demee Tëngéej mën nga ko faa fekk, boo demee Ndar mën nga ko faa fekk, boo demee